لرب الغفور الغفار لي ذنبا واني نبا ليس في بار ما ينبى ولي جاد بالقرآن وسنة التي تكف الهدى والنار والنار والسبا ولي قاد أغراضي بتسير من تغى ولي جاد بالحسنى وعن منزلي.
Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawil nawalil wali. Barkeb Cheikh Falilou Fall. Mbokki internet yuy suivre Jazboul Mouride, ñu ngi am mbégte bu rëy di ñëwaat ak yéen ci seen émission Le Modèle. Tey nag le modèle bu particulier li ñu am, li ko waral mooy bu ngeen xoolee cadre bi, xool fi ñu nekk, xam ne ñu ngi ci armeeru Thiaka Ndiaye. Armeeru Thiaka Ndiaye nekk fii ci Ndar Géej ji Saint-Louis, particulièrement ci koñ bu ñu naan Guet Ndar. Barab bi ci sunu ginnaaw bu ngeen koy gis mooy barabu Serigne Abdoulaye Dieye, moom mii di wayjuru Cheikh Bamba Dieye bi député di homme politique. Amaana ñëpp xam nañ ko ci réew mi. Cheikh Abdoulaye Dieye nag mu ngi juddoo fii nii Ndar en 1938, génn àdduna également ci dëkk bi, ñu ngi ko denc fii ci barab bi depuis 2002. Liñ ci jublu nag tey si particularité le modèle bi mooy jàngat référence, ndax bu ñuy wax référence, ñu bëri dañuy amaana dañuy jéggaani te mu leer ni am nañ ay assises yu nga xamante ne buñ ci sukkandiku ndaw ñi mën nañ ci defaru, mais également ñi nga xamante ni ñoo aspiré wu di yëngu ci politique wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a yor mën a yor réew mi, rawatina jeunesse bi, war nañ mën a am ak ay njàngat ak ay leçons yi nga xamante ni mën nañ ko ci jëlee. Cheikh Abdoulaye Dieye nag, bu ñuy ñëw ci def benn portrait am wala parcours am bu ndaw rek, mën nañ ne moom environnementaliste la, waaw, wala ñu ne sax paysagiste la, di architecte de profession. Ku ko xool, ku xam Cheikh Abdoulaye Dieye, xam ni dafa doon def politique autrement, la politique autrement la doon def. Ndax boo xoolee ci ay déclaration am, mu ngi daan wax naan dafay présenté wu ci élection présidentielle yu 2002. Neewul dafay présenté wu pour gagner wala pour jël réew mi, mais dafa bëgg a wane ay jikko, mën a defaraat jikko yi, mën a wan ni kat politique ak mënuñu koo tàqale ak gëm-gëm. Moom Cheikh Abdoulaye Dieye, ku ko xam xamoon ni taalibe murit la, ku ko xam xamoon ni xam-xamam daan na servir àdduna, daan na servir Sénégal, daan na servir le monde entier. Ndax boo xoolee am na ay association yi nga xamante ne daan na ko taxawal, daan ci dimbali ay nit, daan feral nit ay ijj, daan jàngal nit ay xam-xam. Non seulement activité politique du activité politique bi kase, waaye ñu bëri daan na leen dimbale ci seen xam-xam, muy xam-xamu diine. Moom Cheikh Abdoulaye Dieye mu ngi tëdd fii. À travers reportage bi, luñ ci jublu mooy muy man, muy yow mi ma dee seetaan, nga xam ni nous avons des modèles. Ab Cheikh Abdoulaye Dieye mi, il fait partie de ces modèles, te mën nañ jàngat ci moom, xam ni kat ñun mën nañ sukkandiku ci sunu ay valeur u dëkk, mën nañ sukkandiku ci sunu ay gëm-gëmu dëkk, mën nañ sukkandiku ci lu nu mag ñu baax ñi jàngal. Ndax kat moom fi mu bokk muy ci yoonu murit, sukkandiku na ci njàngat yooyu noonu, sukkandiku na ci mbind yooyu noonu ba def politique ba Sénégal ñëpp xàmme ko. Ndax ku xam Cheikh Abdoulaye Dieye xàmme ko ci kàddu googu mu naan wax naan Allahu waahidun, ba ñëpp daan ko dàkkantale naan dafa dëggu, naan politicien boo xamante ni la, politicien bu raar la ci Sénégal. Ndax xam nañ ni bokkoon na ci législature yi, newoon na député, daan xeexal askan wi, daan xeexal doomi Ndar, daan xeexal der bu ñuul, daan def liggéey bu am solo ngir nga xamante ni jikko yi dinañ mën a defarwaat. Ñëpp ñuy képp kuy politique nga mën a xam ni kat politique liñ naan la fin justifie les moyens. Cheikh Abdoulaye Dieye moom dafa ñëw daal di weddi loolu, xam ni kat valeur mooy justifier lépp. Mbokk yi, kon defe naa loolu moo waraloon tey ñu ñëw fii ci barabu Cheikh Abdoulaye Dieye ngir rek ñu mën a xamaat kan moo tëdd fii, xamaat parcours am, xamaat ni kat daan na def politique, waaye également itam nitu Yàlla bu mag a mag la. Di ñaan sama borom taas ñu si barkeem, di ñaan sama borom dolli ay ngërëmam, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لرب الغفور الغفار.